Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk jullit yu tedd yu sell yi, ginnaaw ba nu sante borom bi tabaaraka wa taala, ñu ngi julli ci seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak i saxaabaam, di leen ñaanal Yàlla jàmm te di ko sàkku ci yéen. Mu mel ne rek ñëwaat nañu ni ñu ko baaxoo di defee saa su nekk. Nee naa leen duñu dañ mukk ci di leen indil ay njariñ yoo xam ne képp koo xam ne tënku nga ci rek, incha allahu taala, Yàlla mën na laa defal ay tawféex yu kawe lool sa njort. Waaye bala ma cay ñëw rek, dama leen di ñaan li ma leen baaxoo di ñaan saa su nekk, te mooy képp koo xam ne rek yaa ngi dégg suñu kàddu gi, moo xam góor nga, moo xam jigéen nga, moo xam mag nga, moo xam ndaw nga, ak foo mën a nekk ci àdduna, ñi ngi lay ñaan ci barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga def ñetti peru salaatul fatiha wala ñetti per ci salaatu ala nabi boo mën, nga jox ko àddiya Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Boo noppi it, ñaan nañ la ci barki jëmm ju barkeel jooju nga daal di abonné rek ngir mën di jot yeneen tawféex yi nga xam ne dañu leen ko andil. Loolu képp ku ko def rek am nga ndigal ci lépp lu ñu fi joxe. Tey nag secret bi ñuy indi tey di leen ko jox mooy ñi nga xam ne dañoo toll ci sëy te mënuñoo sëy. Jigéen bu mat sëkk toll ci am boroom kër te doo gis ku ni la salaamaaleykum. Góor bu mat sëkk war a toll ci denc soxna, doo gis koo takk. Lu ci bëri nag rab dana koy def, liggéey dana koy def, lu Yàlla namm ci yow dogal ko ci yow it dana koy def. Waaye comme ñaan mën na lu ne, bii ñu leen ciy jox bokk na ci yoon yi nga xam ne man laa wax gisuguma yoon bu ko gën a gaaw ci maye sëy. Man gisuguma ko. Boroom xam-xam yaa ngi déglu, ndax bii ñu leen di jox nii nii, képp koo xam ne defee na ko ni ñu ko waxee ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, boo dee jigéen la di nga sëy ci weer wi, boo dee góor la di nga takk soxna ci weer wi. Waaw, kooku moom mënoo ci dara. Ku bëggut a sëy rek bu ko def. Amal 70 ans boo munta am jëkkër, boo ko defee des na la takk. Maa la ko wax. Li ngay njëkk a def mooy bindal sóoratu Fatiha benn yoon, bind astaxfirullah alwaduudu, astaxfirullah alwaduudu 200 fois. Soo paree nga bind allahuma salli ala seydina Muhammad rafiqu darajaati waduudu. Moom ngay bind allahuma salli ala seydina Muhammadin rafiqu darajaati waduudu wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. 200 fois nga koy bind. Allahuma salli ala seydina Muhammadin rafiqu darajaati wa Duudu wa ala alihi wa sahbihi wa sallam 200 fois. Soo paree nga bind yaa wa Duudu, yaa baduuxu, yaa aadi. Ñaata? 200 fois nga koy bind moom it. Mbokk, soo paree nga bind yaa baasitu yaa waduudu, yaa baasitu yaa waduudu 332 fois. Mbokk, soo paree nga bind suratul Fath Inaa fataxnaa laka fathan mubiinan ba mu jeex 312. Soo paree nga bind surat Asams. Waaw, nga bind surat Asams, aaye boo jot nga dugal ca aaye numéro 16 ci suratu Hijri. Waaw, suratu Sams ngay bind, aaye boo jot laa wax nga dugal ca aaye numéro 16 ci suratu Hijr, ba nga am ci ñaata? 594 fois ci suratu Sams. Soo noppee mbokk, loolu ngay jël nga bind suratu Taaha ba mu jeex, nga jël saafara soosu bésu alxemes ca tàkkusaan, bésu alxemes laa ca tàkkusaan nga koy commencé sango ba alxemes di dellusiwaat, muy 8 fan. Booy soog di commencé sangu, da ngay jënd kilo guro bu weex tal sarxe. Soo sangoo ba pare, jour bi ngay pare, jour bi nga xam ne moom nga waree pare, da ngay jënd kilo guro sotti ci biir saafara si, sangu mu jeex, nga jël guro gi ba mu fendi. Bu dee góor nga, jigéen nga koy jox, bu dee jigéen nga, góor nga koy jox. Nee naa la guro googu nga joxe, nee naa la duñ ko lekk ba mu jeex mukk te takkuñu la, incha allahu taala. Secret bii nag li tax ñu joxe ko mooy ñi ñuy woo di ñu laaj ci wàllu sëy moo bari lool. Ma jox leen boo xam ne doy na sëkk. Ku ko def sëy, sëy bu gaaw nag, ku ko def sëy ak koo mën a doon ak at yoo mën a am, boo ko defee bu la sa jëkkër bàyyi woon dina la jëlaat, bu doon def affaire dof dof lu yooyu dina ko ba, bu sa jabar fayoon dina dikkaat ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Ku ko def sëy, def nañ ko àddiye yonent bi. Ku mën a bind, bindalal sa bopp, ku mënta bind, utal ku la bindal. Boo amul ñaar yooyu yëpp, jaaral ci WhatsApp bi, danañ la wax nooy def ba am ko. Ndax du forcément rek ñun ñoo leen war a bindal. Bu ngeen amee ku leen ko mën a defal, jox leen ko. Su ngeen amee ku leen woo, ku ngeen wóolu, jox leen ko. Ñun woowuñu kenn, woote wuñu, woowuñu kenn. Li ñuy def dañ koy def te Yàlla suñu borom rekk tax, soxlawuñ ci dara. Defe naa lii leer na naññi. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.